Xar mu baax sax kenn waru koo dugal ci conditions yi, waxuma laa doomu aadama. Loolu moom mission la boo xam ne dinaa ko wax ak ñi nga xam ne ni ñoo yor wàllu àq ak yelleef doomu aadama. Mais yooyu yëpp dafa bokkoon rek ci stratégie boo xam ne nii moom lañ jëloon ngir xoqatal ma, ngir metital ma, ngir sonal ma. Parce que man daw ma, dew ma fenn. Boo ma bàyyi woon ci cour gendarmerie bi ma toog fet, du ma dem fenn. Man moom sama tur dañ koo bind ci sama kanam. Mais stratégie la rek boo xam ni loolu la ñu jëloon ñoom pour jéem ma sonal, jéem ma tiital, jéem ma xoqatal. Waaye xëy na peut-être dañ ma xamul. Yàlla daf ma binde noo xam ne nii kenn du ma tëkku, kenn du ma tiital. Je suis incapable d'avoir peur. Noonu la ma Yàlla bindee. Dama bëgg trop ci waa Sénégal. Waa Sénégal dañ ma wan loo xam ne nii tax na jàpp naa ni dama war a xeex man, ndax ñu jël la téye la ci conditions yu mel noonu, waa réew mi yépp taxaw, réseaux sociaux yi, rajo yi, télé yi, association yi, kilifa yi, ñépp kenn toogul. Loolu li ma ci jàngat rek mooy dama am responsabilité ci réew mi, te lépp lu ma mën a dal, risque bu ma mën a jël, réew mi jar na ko. Maa ngi sant kilifa diine yi, kilifa aada yi, maa ngi sant sama avocat yi nga xam ne niñ ma taxawoo gis naa ko. Kilifa yi ci réew mi ñépp, dama mënta lim nag tey moom, vraiment mënumaa lim, damay bañ a juum, mais ñépp ku ci def rek, ku ci wax rek, ku ci dox rek, Yàlla def na ni xam naa ko. Ñoom ñépp maa ngi leen sant, du ma yem foofu. Ku ci nekk dinaa jël sama téléphone woo la, sant la, nga dégg sant boobu ci sama làmmiñ. Maa ngi sant sama famille évidemment, maa ngi sant sama naataango yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéeyu tas xibaar. Ñépp nag, ñépp ñépp ñépp, mënumaa lim, muy site internet yi, muy journaux yi, muy rajo yi, muy télé yi, maanaam mënumaa fàtte kenn, moo tax duma lim. Waaye ñoom it, même bu fekkee ni day jël fan, dinaa toog jël.